C'est le grand bal. Man gisuma dara, man dégguma dara, man gisuma dara, man dégguma dara, man gisuma dara, man dégguma dara. Ci Sénégal, ci Sénégal, ci Africa, ci
Je vous l'avais dit.
Amadou Diallo, expert en tourisme, nga nekkit consultant di xelal ci wàllu tourisme. Gannaaw bu ma la delloo nuyu rek, balaa ñu dugg ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci secteur bi, wax nañu ko léegi ak dégg nañu ko ci reportage bi. Yow, noo jàngatee déjà ni mbir mi tëddee, ndax lu toll ni journée du tourisme, ñu bari ci acteurs yi xamuñu ko?
Maa ngi lay dellu di la nuyu, di la fay ci nuyu ak invitation bi ngeen ñu def pour ñu mën a jokkoo, ñu mën a échanger, weccante ci wàllu tourisme, rawatina ci bis bi nga xam ne moom la ñu jagle ci àddina bi wër kàpp, la ñu jagle tourisme. Alors, information bi ngeen joxe ne dañu ko célébrer ji France, fii laa ko amee. Bu fekkee ne loolu am na, te gëw ma ne dañu fi jóge pour dem célébrer ko France, parce que lu toll ni journée mondiale du tourisme, ki nga xam ne moom moo ko saxal muy OMT, Organisation mondiale du tourisme, dafay digle ci réew bu ne population yi mu nekk une fête populaire pour que ñu mën a sensibiliser nit ñi ci li nga xam ne moom la tourisme di indi. Parce que boo xoolee image yi nga xam ne moom ngeen fi génne léegi léegi, ñi ñu wone ay jaaykat lañu, ay doomi réew mi lañu, ñoo xam ne dañuy yëngatu ci wàllu maanaam xarale, ay affaire artisanat, affaire art, et cetera, et cetera. Mu loolu mooy wane ne tourisme dafa nekk mbir moo xam ne ñëpp la soxal, te ku ci nekk war nga am loo ci joxe comme sa contribution. Donc dama jàpp ne xëy na at yi di ñëw dinañu gën a fexe mu nekk une fête, mais loolu pour ñu def ko it day fekk ñu mën a sensibiliser population yi balaa bis bi ñëw, un mois avant ñu am ay jéego yu ñu dox pour que ñëpp mën ko yëg ba ci gox yi nga xam ne ñoo gën a sori ci biir Sénégal, parce que tourisme également soxal na leen.
Ni nga ko waxee, ñu nekk ñoo xamante ni ñi ngi yëngu xëy na ci fànn wu ne ci wàllu tourisme, waaye wax nañu également li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe tourisme ak ni ñu ko xamee ci Sénégal, ndax xëy na bu ñu nee tourisme ci dëkk rek, bokk na ci limuk touriste yi nga xamante ni ñoom ñoo war a ñëw ci dëkk boobee. Sénégal nag, donte def na ay jéego, waaye gis nañ ni ba nëga ni am na ay jafe-jafe ci wàllu tourisme, ndax lim gi daal des na. Bu ñu xoolee sax comparé ci atum 2014 jàpp ba 2015, xëy na ba nëga ni daal Sénégal li ñuy xaar ci wàllu tourisme, touriste amuñu ko.
Très bien, nga may ma ma delluwaat ci thème bi nga xam ne mooy thème journée, parce que loolu moo waral, mooy sabab bi. Journée bi maanaam dafa ne tourisme durable, facteur de développement. Te bu ñu waxee développement, bàyyiwul kenn. Boo ko jëlee ci réew mel ni Sénégal, maanaam ci gox bu nekk ak nit ku nekk, pàcc bu nekk ak fépp fu nit di yëngatu, développement bu amee da nga ko war a yëg. Loolu la ñuy wax par exemple impact bi muy am ci population yi. Bu fekkee ne maintenant loolu dafa war ñu fexe def ko mu nekk une véritable industrie, te industrie it dafa am ay jalons yoo xam ne dañu ko war a poser, dañu ko war a poser, dañu ko war a natt, dañ ko war a càmbar. Natt bi ci moom lay ñëw ci li nga laajte léegi léegi, mooy ci wàllu chiffres yi. Amaana Sénégal tourisme am jànkoonteeg na ak ay jafe-jafe depuis 2012 ba 2014 daal. Mën nañ jàpp ne période boobu nekk na période boo xam ne jafe woon na lool ci ñi nga xam ne ñoo yore hôtel, ñi yore agence de voyage, ñi nga xam ne ñoo même population bi. Parce que maa ngi fàttaliku benn jamono am na suñu benn guide boo xam ne dafa am ku ko woo, mu ngi dëkk ci sama jaamu séréer yi Joal, ne ko: mais man dama jaaxle ndax depuis 2 semaines ngi nii gisuma kenn ñëw, te yéen touristes yi ñëw yéen a may permettre cere bi ngeen di jënd ma ci fayal sama jàngu xale yi. Guide bi ma ko waxee, amaana xamoon naa sax Impact bi tourisme am ci wàllu ci réew mi, mais loolu day firndeel ne dañu nekk ci domaine boo xam ne c'est un domaine économique et un domaine social.
Lan moo waral recul boobu?
Alors recul boobu, li ko waraloon ci 2012 2013, ñàkkuloo yëg ne que amoon na lu ñuy wax instauration visa yi. Visa yi, le président Macky Sall am na décision bu mu ci jël, dindi ko, bi mu xamee ne que acteur touristique yëpp newoon nañ ne que nekkul décision boo xam ne dina jëme tourisme bi fu baax. Ñu génn ci loolu, mu am li ñuy wax épidémie à virus Ebola. Bien que Ebola bi ni mu demee woon xam ngeen ko, Sénégal amuloon Ebola, mais avec les médias, avec ñi nga xam ne noonu lay gaaw a maanaam dawee ci àddina, xale boobu jóge woon ci suñu benn réew boo xam ne ci suñu mbokk yi la bokk, ci réew yi ñu jege, ñëw Sénégal, ñu wax ko, ñu mel ni Sénégal moom moo am Ebola, fekk ne amul ko woon. Donc ci loolu bi mu amee, ñi nga xam ne ñoom lañ doon sukkandiku pour indi ay touristes, ñu koy wax tour opérateurs internationaux yu mag yi. D'ailleurs ci wàllu woowu sax, d'ailleurs ñun war nañu jël ay dispositions, maanaam état bi, parce que bi loolu amee, tour opérateur yoo xam ne état bi daf leen jox ay droits de trafic pour ñu am ay compagnie aérienne, am ay vol yoo xam ne dañuy jóge maanaam ci dëkku tubaab yi di indi touristes yi fii. Bi loolu amee, ci lay ci saasi la ñu lem seeni ay bagages, lem seen ay kaaka, dem bàyyi Sénégal. Donc loolu dafa war a nekk njàngat.
Information bi daal niñ ko waroon gérer ci jamono jooju dafa desoon.
Dafa desoon, mais action yi nga xam ne dañ ko war a poser aussi, parce que man boo ma nee sa mbokk, sa xarit la, bon, c'est vrai que en matière d'affaires amul Xarit, mais Sénégal aussi waroon na am beneen toogaay bu mu ci waroon toog, maanaam boo ñëwaatee ne dama bëgg a ñëwaat encore Sénégal pour indi ay touristes, dina am ak yow foo xam ne dinaa fa jaar ak yow ba bu ëllëgee li nga xam ne moom nga ma def dootul xew.
Amul xarit.
Beneen leneen li ma bëggoon wax, daf ñu war a may ñu développer li nga xam ne mooy tourisme interne ak tourisme sous-régional, parce que boo gisee ne que yow tour opérateur yu mag yi bu amee jafe-jafe ñu daw, da ngay sukkandiku ci sa tourisme, ci ñi nga xam ne ñooy sa ay sénégalais comme yow.
Rapidement. Moom la ñuy wax tourisme local wala?
Moom la ñuy wax tourisme local, moom la ñuy wax tourisme interne. Mais ci tourisme interne bi aussi am na ay pàcc yoo xam ne dañ ko war a dox.
Beneen biir aussi, dogguma la, parce que da nga ko jaar nga ko jàll bu maanaam ci maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw. Wax nañu également lu jëm ci billet d'avion yi aussi, cher na cher goo xamante ni xëy na léeg-léeg tamit bokk na ci li nga xamante ni moom mooy tax touristes yi du ñu am mën a am yenn possibilités yi ñëw. Mais beneen biir également bi gën a am solo mooy promotion destination Sénégal. Mu mel ni Sénégal dañ koy wax rek boobu ba léegi ci wàllu tourisme, waaye nañ ko war a jaayee au niveau international dafa des.
Jërëjëf. Ci premier point bi nga souligné, muy wàllu promotion bi, damay fàttali ne 2014 président bi ñëwee dafa supprimer woon maanaam agence bi ñuy wax Agence sénégalaise de promotion touristique, agence nationale la woon d'ailleurs. Après bi ko acteurs yi gisee, mu delloowaat agence de promotion bi 2014. Mais dama ñun ñëpp reconnaître nañu que depuis 2014 agence bi quand même mu ngi def ay jéego, parce que promotion dafa nekk loo xam ne boo ko naree gàlloo di ko def bitim réew, il faut que nga am ay moyens yu doy. Boo xoolee dëkk bu mel ni comme Maroc wala Tunisie wala même île du Cap-Vert bi nga xam ne fi mu ne nii depuis quelque temps moo ñu teg tànk, seen budget de promotion dépassé na 10 milliards de francs CFA, te ñun on est à peine à 2 milliards. Donc loolu tax na ba agence bi aussi ku nekk li nga am ngay duggee marché. Donc def na ay jéego. Maintenant jéego yooyu également doyul, te jéego yooyu moo waroon permettre si marché yi nga xam ne foofu la touristes yi di jógee à l'étranger, ñu mën a ci bouche métro yi di ko gis, maanaam ci gare yi di ko gis ci biir dëkk bi fu mel ni Paris wala à Londres wala en Allemagne wala aux États-Unis. Ñi nga xam ne ñooy touristes yi ñu mën a gis ne que Sénégal kat dëkk la boo xam ne war nañ fa mën a dem pour def fa tourisme.
Très rapidement, waxtu bi xoj ñu. Beneen laaj xëy na bu am solo itam muy maanaam site yi, site yoo xamante ne ni dafa war a nekk site yu attractif, site yu mucc ayib, ndax loolu également bokk na ci liy woo tourisme. Ak xale yi ni ñu ko déggee sànq ci reportage bi, xam naa xaw na reelu tuuti, nee na mbalit mi bari na Sénégal, kon xar kanam bi war nañ ko xoolaat, parce que loolu tamit bokk na ci liy xëcc ci touristes yi.
Dëgg la soxna si, maa ngi doon wax sànq ne que tourisme amul kenn ku wax ne que du ma laal, parce que maa ngi see sànq jaaykatu cere bi, jaaykatu gerte caaf bi, ñëpp la concerné. Mais mbiru mbalit bi problème la, il faut le reconnaître.
Léegi nag li nga xam ne moo ci nekk, il faudrait que nit ki lu mu gisul boppam du ci yëngatu. Dama yaakaar ne dañu war a maanaam jàllaat ci beneen doxalin. Fi mu ne nii waxuñu ne ñi nga xam ne am nañu ay ñu ngi def tourisme bu mag bi, am ay hôtel yu mag Dakar wala Saly, loolu baax na, mais dafa am fu mu yem. Population yi dañ ci war a gis seen bopp, te pour ñu gis seen bopp, il faut que état bi jàppale leen ñu créer ay structures dans le microtourisme. D'ailleurs damay profiter ci occasion bi pour wax ne que président Macky Sall am na décision bu mu jël, mooy le fonds d'impulsion au développement du microtourisme. Mais ba léegi li ma doon wax léegi rek, décision am na, vision am na, mais dans la pratique et dans la mise en œuvre dafa am retard. Loolu daal yaakaar naa buñ ko defoon dina permettre Sénégalais yi gis seen bopp.
Borom hôtel yooyu ngay wax sax, ñu bari tamit ñu ngi doon déplorer ne amuñu benn regard ci tourisme bi, maanaam dañ leen ci boolewul lool.
Waaw, maanaam loolu yëpp dafa dellu ci li ñuy wax gouvernance secteur bi. Secteur bi dama yaakaar ne il faut que nit ñi toog càmbaraat ko, xool, parce que dafa am ay mutations yoo xam ne am na ci bitim réew, am na sur le plan du tourisme international. Mënuñu ñàkk ñun Sénégal toog di bëgg a fonctionner comme ni ñu doon fonctionner il y a 40 ans.
Ma ngoog, ñu di ko jaajëfal bu baax, Mamadou Diallo, nga nekk expert en tourisme, di xelal itam ci wàllug tourisme. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi. Xibaar yi ñu.